Nag ni ñuy njëkkee sax, Sëriñ Fallou Goumbala, bu dee pare na élément bi, daf ñu koy dégtal.
Waaw.
Nga dégg ko balaa man ma la koy laaj.
Waaw.
Di sa yokk lu sa bokk wala ma say wàññi lu sa bokk.
Wax nga dëgg.
Waaw, te xaw naa compliqué.
Waaw.
Moo tax may ne sëñ Fallou teg élément bi ñu digloondoo ko.
Macha Allah, kon sëñ Fallou ñu.
Noppeegut.
Waaw, bu
Waaw, dafa mel ne élément bi noppeegut léegi kon.
Ayca.
Nañu dem si julli korite gi.
Ah.
Lan moo tax muy doon ñaari julli te diine ji yaakaar naa benn la wala?
Waaw, diine ji de benn la. Lu triste la nag, yàlla nañu dem ba mu mën a nekk benn. Donte nag fi ñu ko yóbbu eggu fa, mooy warul jur ak noonoo wala xasante wala ŋàññante. Ñuy wër dëgg lañu. Am naa yaakaar ne kenn ku ci ne ci ñuy jaamu koor moom Yàlla rek lañ koy defal. Am naa ci yaakaar, njuumte mën naa am, waaye mën naa am njuumte ji yéene ju rafet moo ko lal. Waaye jàpp naa ne mën nañoo waxtaan ba du demee nii, parce que nag man dama gëm ne réew mi xam-xam mi ngi fi ci fànn yépp nag, moo xam ci fànn diine la, moo xam ci fànn science la. Xam-xam bu ñu mën a boole ba ñu tënku ci dara jafewu fi. Dëgg la nag, warindoo amul fenn ci àddina. Gis nga réew yi ngay dégg ci biti, sëñ Assane, muy Makkatal Mukarrama, muy Mali, muy Côte d'Ivoire yi ngay dégg nii, du benn kori moo fa am, du benn woor a fa am, mais benn bu officiel la gouvernement di reconnaître, boobu rek la ñuy publier ca kaw. Ñi ci des ñëpp, boo woriwul da ngay yem sa kër, mbaa boo wooree da ngay yem sa kër. Fii nag moom laxisme total, loolooy différence bi. Waaye nag comme yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa jàngale ci xadis ne suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi fa in ghumma alaykum fakmilu iddata 30 aw kama xaal. Su ngeen wooree ba am 29, séentu leen ko, bu ngeen ko gisee woor yi, su ngeen ko gisul mottali leen 30. Chaabaan mooy baraxlu ci wolof. Fu ngeen ci amee 29, séentu leen, bu ngeen ko gisee woor, bu ngeen ko gisul mottali leen 30. Léegi nag su ngeen ko gisee jooju woor leen, foofu la werante boroom xam-xam yi nekk. Ñii ne ndax yonent lim ne bu ngeen ko gisee woor leen, ñi ko gis rek, ñi ko gis rek la concerné, wala dafa ne àddina bi yépp? Foofu la werante bi commencé. Am ñoo xam ne dañ ne bu ko ñenn gisee dafay engagé jullit yi ci àddina bi yépp. Ñoom noonu lañ déggee waxu yonent bi, dañ jàpp ne am la. Ñi ne déedéet, ñi ko gis rek la concerné, ñi ko gisul ñooy mottali 30. Bu feeñee Makka na waa Sénégal mottali, bu feeñee Sénégal na waa Makka mottali. Ñoom noonu la ñu gisee. Kon muy ñaari gis-gis yu bokkul. Am na sax ñu wax ne ñi ko gis ak ñin bokkal heure, ñi ko gis ak ñin bokkal heure. Bu doon Sénégal la, mën nga ne Sénégal, Mauritanie, Mali, Guinée, dëkk yi nu wër nii nga xam ne ñoo bokkandoo fenkuk jant ak sowuk jant, fonkuk weer ak suuxam. Kon mu nekk ñetti gisiini boroomi xam-xam. Léegi nag lenn moo waroon a am, dañuy waxtaan ñun ci lan la ñuy tënku. Ndax dañuy bokk ci ñi gis ne bu ko ñenn gisee mu engagé jullit yëpp ci àddina bi, wala dañuy bokk ci ñi nga xam ne bu ko ñenn gisee mu engagé ñi bokkal heure, wala dañuy bokk ci ñi nga xam ne bu ñu ko gisee ñoom waa réew mooma ñoom la engagé. Man jàpp naa ne loolu gouvernement bi mën na koo woote. Réew yi nga fiy dégg yëpp ñuy joxe ay xibaar, gouvernement bi mooy jël décision boobu. Ministre de l'intérieur wala ministre des affaires religieux bi ñu dénk wàllu diine, même commission bu gisoon weer sañul dem ca rajo ba wax ko, day xaar ba état bi validé ko mu door a génn wax ko. Organisation boobu dong lan ñu rawee. Ma jàpp ne tamit nan ci boole wàllu scientifique. Gis nga astronomie yi, man waxoon naa ko fii, xam-xamu Yàlla la. Ilmul falak xam-xamu Yàlla la. Wa kullum fi falakin yasbaxuun wa shamsu tajri li mustaqarin laha. Fee mu waxaat ne achamsu wal qamaru bi xusbaan. Sunu boroom def na jant bi ak weer wi dama ko natt ci calcul. C'est-à-dire kon calcul xam-xamu Yàlla la, Yàlla moo ko xamle. Du imam nag, du xam-xam buy jiitu ci jaamu Yàlla. Sharia mooy imam ci jaamu Yàlla, mais mën nañoo dimbandikoo science, mën nañoo jël astronomie dugal leen ci biir commission bi nga xam ne ñooy saytu weer yi, booleeg boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo jàng wàllu weer ci diine ak ci sharia, ñu tënk dara dimbalante ci weer wi ba am ci bunt. Waaye nii ñu écarté wàllu science ci weer wi, Man gëw ma loolu. Gédé Bousso gii boo fa demee xam nga ne Serigne Mbacke Bousso astronome la, te montant jàngee wu ko ci tubaab, ci diine la ko jànge. Fass Touré gii boo fa demee Serigne Hadi Touré astronome la, te jàngee wu ko ci français, ci l'islam bii la ko jàngee. Bokkul ak astrologie. Astrologie mooy ilmu nujum, ñi nga xam ne ñooy topp xam-xamu bidéew yi pour di jéem a def horoscope, di jéem a toppatoo diw am na wërsëg, diw amul wërsëg, diw day gudd fan, diw day gàtt fan, couleur sàngam boo koy sol. Loolu l'islam da koo tere nga jàng ko, ndax loolu da lay dugal ngay dugg ci xëy bu ci ëllëgu nit ñi. Loolu kenn waxu ko. Waaye kantan weer wi ak doxom ak duggam ak sowam, loolu sunu jaamu Yàlla da cee aju. Loolu la ñuy tuddee ilmul falak, loolu mooy astronomie. Kooku xam-xam bu wér la ci lislaam, mag ñi dañ ko daan jàngale, mais léegi dañ ko ignorer. Jàpp naa ne buñ ko ci boolee dana indi ak déggoo yu bare bare.
Kon daal luñ mat a jàngale la. Am na solo. Waaye imaam, ba tey si julli googu yi am na si ñu doon julli de, waaye ñoom daal si wolof lañ ko doon jullee. Ndax liñ def noonu la? Ndax tere nañu leen ko? Ndax am na fu ñu sukkandiku? Ndax gouvernement bi war na see mën a jël benn responsabilité? Ndax?
Waaw, du noonu de. Gouvernement bi ne war na cee jël ay responsabilités am, loolu laa gëm.
Si lan? Julli wolof?
Julli ci wolof du julli.
Ah.
Du julli de.
Nee nañ li ngay wax noonu ay wax la di.
Ay amul ju waa ay wax la, mais du julli. Waa comme ni ñuy waxtaanee nii, ay wax la rek, mais du julli de. Julli ak jaamu Yàlla la goo xam ne yonent dafa wax niñ koy defee. Ku ko génn rek jullee
wolof, yonent bi daa déggutoon wolof nee nañ.
Ah non, loolu erreur la de. Yonent làkk yëpp la dégg. Yonent làkk yëpp la dégg.
Ah.
Jawaamiul kalim lañ ko tuddee woon. Mooy koo xam ne waxuma mbindee fi de, xar yeeg bëy yi li ñuy làkk sax dégg na ko. Xanaa xamoon ne xar yeeg bëy dañuy làkk.
Booba est-ce que wolof am na jamono yonent bi?
Làkk yëpp am. Làkk yi dañuy feeñ, mais amoon nañ bu yàgg. Mais dañuy feeñ, dañuy dem ba jëmmi jamono, heure bi Yàlla na mu làkk woowu génn, Yàlla feeñal ko, muy olof, muy tukulóor, muy séeréer, muy nangam, muy nangam. Loolu sax gis naa ñu bëri dañ ci def erreur ci wolof. Am ñoo xam ne dañ naan la wolof amul ndax daa génne diggante tukulóor ak séeréer ak nangam ak nangam.
Wolof piir amul.
Non, loolu erreur la.
Ah, wax nañ dëgg de, ne amul de.
Ah.
Koo laaj dana lax sama yaay tukulóor la wala sama baay wala ma wolof piir.
De ak a bari.
Wolof piir.
Ak a bari.
Amul benn maamam bu doon naar wala maamam bu doon tukulóor wala maamam bu nii wala.
Bu raxul dara. Am pagay ak a bari sax.
Yow xam nga si kenn?
Benn ngi nii toog. Man de aw ma bàyyi tukulóor, aw ma maamu séeréer.
Ama maamu séeréer.
Déedéet.
Naar naar.
fii Fii pël boo fi indi, am na lu rax ci moom. Fii réew mi laa wax de, Sénégal.
Ah.
Séeréer boo fi teg, toppal juróomi maamam, dana rax olof mbaa pël.
Waaw.
Pël boo fi indi, toppal juróomi maamam, day rax olof mbaa séeréer mbaa leneen.
Waaw.
Réew mi moo jaxasoo we noonu, mais olof aw xeet la wu existé, wu am.
Wolof boo fi indi nag? Wolof boo fi Ah.
Waaw, am pa kay. Lu tax baat bi am?
Mais yeere moom am na moom, mën naa bañ a rax, mais wolof moom day rax moom.
Léegi tukulóor fu mu jógee ak séeréer fu mu jógee?
Waaw, tukkulóor ak séeréer. Ñoom wolof foofu la jógee.
Déet, ñoom fu ñu jógee? Tukulóor ak séeréer.
Ñoom Égypte lañ jógee. Égypte.
Fan ci Égypte lañ jógee? Fan ci Égypte? Maam Aadama lan la woon?
Maam Adama. Maam Adama kii la woon.
Kan la woon? Yàlla moom kenn la bind, loolu moom ñëpp ko xam. Maam Aadama la bind wàcce ko.
Waaw, loola dinañ si ñëw. Kon àggaleel fi nga nekkoon.
Loolu nag moo lay wan ne nit ñi jànguñu xeet yi. Gis nga wolof bi boo ko toppee, Égypte la jógee. Pharaon yi dañ daan wax wolof.
Ah.
Làkk wu yàgg la. Waaw, day feeñ. Maam Aadama ñi muy jur, ni ñuy jurantee, ñuy dem ci ay zone, foofu la ñuy feeñalee ay làkk. Wax naa la sànq ne la xar mi mbeem gi muy wax aw làkk la, mais làkku xar la. Waaw, làkk la. Zone bu nekk ak làkk wa fa Yàlla di feeñal.
Waaw, kon mënuñu koo jullee.
Déedéet.
Lu tax mënuñu see julli?
Pulaar ak séeréer ak wolof ak leneen a ci yem, kenn mënu koo jullee.
Mënuñu jullee naar.
Yonent sallallahu alayhi wa sallam moo ne jullee leen ni ngeen gisee mooy jullee, sallu kama raaytumuni usalli. Yàlla nee na na ngeen julli, ñu ne waaw. Mu ne kaay leen xool ni may jullee, ngeen jullee ko. Ñu xool ko mu jullee ni mu jullee ak la muy wax. Loola ku ko génn julli woo.
Mais na muy def ñu ngi koy def, la muy wax rek lañ bokkalewul. Te wax ja nee nañ baat boobu bu yonent bu baat boo yow baat boo wax si julli.
Waaw.
Si arab. Nee nañ mën nga ko wax si wolof yow.
Waaw.
Mën naa ne.
Déedéet, loolu ci julli. boo ko defee julli gi day yàqu.
Yow mënoo
Non, ah kay, julli boo xamul li muy firi da lay sonal. Ñun jàng nañu li muy firi ba pare, mais sañoo koo jullee ci wolof. Da nga koy jàng pour nga xam ko. Ku bëgg a xam booy julli looy wax, da nga koy jàng.
Soo ñëwee bay julli, boo koy wax fekk nga xam ko. Léegi kaay ma joxale misaal, ñoom lay wii ñuy wax nii. Léegi imam bi doon jiite wolof la.
Waaw.
Waaye léegi boo amoon séeréer bu ne ci ginnaaw te déggul olof nag?
Moo ko yóbbaale.
Ah, da koy yóbbaale. Kon bu waxee arab yóbbaale olof yi. Waaw, yóbbaale rek. Parce que munoo assurer ne ñi lay topp ñëpp ay olof lañ, loolu munoo ko assurer. Dana am séeréer bu farax, mbaa tukulóor bu farax, mbaa séeréer njaago wala joolaa wala soose. Ku fa rax yow da ngay tënku ci làkk wi nga dégg di wolof rek di julli. Waaye léegi kooku noo koy def? Ñu ne yóbbaale nga ko. Moo tax boo waxee arab bi yóbbaale ñëpp. Te gis nga julli sax du arab sans. Est-ce que xam nga julli am na baatu arab yoo xam ne boo ko ca dugalee da ngay sujjoot? Bu dee teyoo ko, boo ko teyee julli gi day yàqu. Ci misaal, booy julli da nga naan allahu akbar. Allahu akbar, xam nga loolu ñépp a ko xam.
Loolu mooy lan?
Yàlla aji màgg la.
Waaye léegi nag boo ko waxee nii nag rek nii Yàlla aji màgg la.
Loolu laa la bëgg a wax ci arab. Soo ko waxee woon neneen ci arab, julli gi day yàqu. Pour nga xam ne julleewul ci arab.
Wala fit wala day yàqu.
Waaw, soo ñëwoon taxaw na allahu azam, Yàlla aji màgg la, amoo julli. Te montant arab nga wax. Julli ni ko yonent defee lañ koy defee. Soo ñëwoon na allahu kabir, Yàlla ku màgg la ba léegi de, amoo julli. Foog nga wax ko baat bi yonent daan wax, allahu akbar. Léegi nag boroom xam-xam yi am nañu werante ab tuubeen bu bees buy door a ñëw ci diine te xamul baat bi, mënu koo wax, ndax danañ ko may ñu wax ko ci làkkam? Ñu ne waaw, waaye na ko jàng. Dégg nga de, mi ngi door a tuub dugg ci diine ji te munta wax baat bi. Ñenn ñi ne nañ ko may mu wax ko ci làkkam, waaye na ko gaaw jàng balaa julliwaat. Ñii ne déedéet, na ko yéene. Waaye li am solo mooy julli ni yonent daan jullee, kenn sañul firi baat yi. Soo ko firee rek dootul tudd julli, leneen ngay def, defatoo julli. Te nag man nii ñu ko woyofalee nii daf ma tiital. Est-ce que xam nga wolof yi njëkkee wuñ ko?
Waaw, woyofal nañ ko, am na ñeneen ñu ko njëkkee kay. Wolof yaa ngi si doog a dugg.
Ki Njëkkoon a def.
Wolof yaa ngi si doog a dugg.
Ab soose la. Mooy ki doon wax allah li kabun.
Waaw waaw.
Kooku jógee fa, benn xaalpulaar jël ko. Allah wani Maodo.
Waaw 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 waaw.
Ñu bàyyi mu jàll. Kii ñëw di olof na allah, Yàlla aji màgg la. Léegi séeréer yi mën nañu ñëw après, saraxule yi mën nañu ñëw, joolaa yi ndax ma mën a, c'est-à-dire laxisme total. Léegi diine ji tege ci lan? Dafa am lu ñuy tuddee ay sawaabit ci diine, mooy yoo xam ne lu àddina dox dox du soppeeku ci diine. Am yu ñuy tuddee ay mutaxayiraat yoo xam ne kemtalaayal ni jamono di doxee mën nay soppeeku. Mën nga dem ba yàgg nga nekk ci circonstance boo munta jublu penku di julli. Da ngaa ne ci géej, julli jot, dañ la woon jublul penku, léegi foo julli julli la. Da nga daan taxaw di julli, nga jékki saa yi mënatoo taxaw, ñu soppi mbir mi, da ngay toog di julli mbaa nga tëdd di julli. Sawaabit yi nag mooy yii moom ak lu mën a xew du soppeeku. Mooy julli façon bii ñu koy defee di ci wax alquran, kenn du ko def ci weneen làkk. Man dama jàpp ne lii dañ ko waroon jël au sérieux balaa mbir mi di màgg, di yaatu, di law, di réeral ñeneen ñoo xam ne am ñoo xam ne dañ naan ah man de xaw ma ne woon sax ndekki nii la demee, waaye lii war naa mën a nekk. Waay mooy genre kémit yi feeñ léegi ci jamono, nga xam ne jàpp nañ ne dañoo war a concurrencer xeet yi. Man der bu ñuul laa, man wolof laa, dama fonk sama làkk, arab bi gënu ko. Lii du problème mu arab, problème mu diine la.
Nga am jeex yi sax.
Waaw, problème mu diine la. Waa gis nga li, xam nga ni kii.
Wax dëgg Yàlla nag lii moom.
Yabaate dong nag.
Est-ce que état mun see jël ay woolu leen si yoon?
Ministre de l'intérieur da leen waroon woolu, Teel leen a réglé.
laaj leen lan moo tax ngeen def lii. Waaw, woo leen.
Benn métit rek laa ci am, mooy jullit yi ko waroon a réglé, ñu ne fa kupp problème ba. Te xam nga lii problème la. Mooy kii dafa tàmbalee ci iit, ci julli àjjuma la jëm, ci julli juróom la jëm, mu bir la ne kii li muy def amul julli.
Nga bàyyi ko.
Kum jullindoo amul julli. Ñu ne fa kupp mbir ma, yóbbu ko ci werante xutba jumaa ak julli ci wolof ñooyam.
Waa ilaha illallah, wax nga dëgg de.
D'accord, gis naa ci ay ñoo xam ne ay boroomi xam-xam lañ. Xoola.
Ay borom xam-xam lañu woon.
Waaw, ñu toxal débat bi, jëlee ko ci julli ci wolof, yóbbu ko ci firi xutba ci xoola. Dama triste. Ma ne man dama tiit ci sama bopp, c'est-à-dire firi xutba leneen la, mais nañ régler lii d'abord. Léegi waa ji moom xoola rëcc na, kenn waxatul ay waxam. Léegi ñi ngi werante ci firi xutba ci jumaa moo fi andi lii.
Firi xutba ci juma, est-ce que jaadu na wala jaaduwul? Mais dëgg la, ñun ci mazhabu imam Malik la ñu nekk. Imam Malik dafa ne xutba juma kenn du ko firi, dañ koy bàyyi ca arab ba, noonu la ko yonent daan defee. Ñun loolu lañ gëm, man loolu laay def. Mais terewu la nga bayaan. Su la neexee, bala ngaa def sa xutba nga ñëw def sa bayaan. Jëlal sa 30 minutes mbaa sa 20 minutes, nga ñëw, li nga bëgg a leeral ci xutba bi nga leeral ko. Ñun position boobu lañ jël. Bu ñu defee suñu bayaan ba noppi, ñëw def suñu xutba ci arab, ànd ak li ñuy gëm loolu yépp, yemale wuñu julli ci wolof ak xutba ci wolof. Xutba ci wolof, au moins am na ay boroomi xam-xam yu indi ay lay ne mën nañ koo def. Boo gëstoo léegi di nga ko fekk ci téere yi, ay ngënk yoo xam ne ci charia gënoo leen a nekk jullit, ñu indi ay firnde ne mën naa nekk. Donte man ànduma ak ñoom, man li imam Malik joxe laa d'accord, waaye au moins loolu am na cëslaay. Mais julli ci wolof amul téere, amul ab téere ci àddina bi bu mayee ngay julli ci wolof, amul. Nit ku def lu mel nii, mu nekk benn màbb, ab ponk ci diini ci ñu waroon a dankaloo, régler ko d'abord, door a régler lële.
Est-ce que am Warut am plainte yooyu?
Ñu ne fa kupp loolu. Bon, mënoo ci plainte, mais jàpp naa ne am na nu ci doon taxawee.
Li Moustapha Diakhaté defoon rek lañ def de, alko ni da ngeen alko moo ñii ñoo yam de, li ñu def sax a gën a garaaw.
Waa, c'est que ñii dañoo caricaturer diine.
Diine ji moo tax ñu war leen a yóbbu ci yoon.
Maanaam ñoom dañoo xotti ab orma, dañoo dindi benn principe boo xam ne bokkul ci lu war a soppeeku ci l'islam.
Foo ñu woo leen.
Jàpp naa ne warees na leen a mën a woo, laay leen biir.
Lañuy noonu laay biir fan defeere.
Non, mën nañ leen a laay biir d'abord.
Ramwaaye waat, defeere, ramwaaye waat, àtte doog leen a bàyyi.
Non, da ngay njëkk a laay biir. Amaan na ñàkk xam-xam, amaan na ku toog ak moom ci débat mën nga koo convaincre, mën naa am bu dee du secte bu bees. Soo demee bu mënoo ko convaincre nag, nga door a xool ci yeneen yoon yoo jël. Waaye daal, wax dëgg Yàlla, man d'accorduma ñuy layal ñii li ñuy def, yamale koog loo xam ne munatu la dañ ci àddina. Maanaam xutba ci lu dul arab, loolu egg na foo xam ne tey ci àddina bokkul ci li mën a dañ, mënatul nekk. Ak loo ci wax wax, mënatul dañ. Te lii jàpp naa ne soreegul.
Soreegul.
Lii warees na ko mën a xeex. Malheureusement, lii mooy tax ñun duñu mës a déggoo. La doon farata mooy ñu fexe boroom xam-xam yi jéem koo gis, dajeeg moom, takkatoo, booloondoo, ñépp àndandoo ne wérul. Su demee ba lii jeex, bu leen neexee nañ attaqué xutba wolof yi, d'accord.
Am na solo.
Bu leen neexee, mais nañ lijjanti lii d'abord.
Nañ lijjanti lii.
Waaye ku ci julli amoo julli, wérul. Nay wolof, nay séeréer, nay tukulóor, nay soose, ku ci julli amoo julli.
Kon mi ngi noonu, yéen ñi doon julli julli korite, yéen ñooñu ñëpp nekk foofu, la ngeen julli, li ngeen julli lépp lem nañ ko ba mu bari, ñu dugal ko ci saaku, sànni su géej ga ak seeni tengaade ak seeni mbaxana, dellu leen ngeen julli jiwaat it. Xam ni daal, wax dëgg Yàlla, bu fekkee julli it gi moom kii la, xam leen ni seen julli jàllut. Mu ngi noonu, élément bi sunu maam Adama.
Waaw.
Ab laaj la de. Fallou, noppi naa.
Sëñ Assane, maa lay ziare, mbaam nga jàmm bu baax, naka itte yi maa ngi lay ziare wér a wér, am nga tawfeex. Abdou Pouy. Waaye sëñ Assane, daam laaj moo bëggoon laaj nag, kii laa ko bëggoon laaj, oustaz sëñ Ba, imam Babacar Sylla, bu nekkee di def émission suba, parce que dañuy jàngal ci taarix daan ne yonent Yàlla Adama ba koy Yàlla wàcc ci àddina, moom kese la wàcce woon, mu wéet di réclamer Yàlla ngir Yàlla indil ko Xawaa ci àddina. Ne ne fi mu tëdd nelaw la Yàlla sàkk Xawaa ci faaru càmmuñam. Léegi ñu ne
Xam naa ne élément ba continué na sax.
Waaw.
Mais foofu la ko kii, mais
biñ pare fu ñu leen wàccee. Waaw, jërëjëf. Moom dafa wax ne dañu wax ne maam Adam, bi ko Yàlla bindee, da ko indi ci àddina Inde, mu tëdd di nelaw. Nee na mu bind ci moom sunu maam Hawa. Nee na mu déggaat beneen xisa, ñu wax ne bi leen di Yàlla di wàcce, dafa wàcce Adama Inde, Hawa nee na mu wàcce ko feneen, Màkk wala feneen, ñuy wërante. Mu ne noonu nag ñaar yooyu jaaxal ko, parce que bu dee ci faaram gi la ko bind, nan la mën a réeree mu di ko wëraat te wàccandoon nañ leen?
Loolu ko jaaxal.
Voilà, fekk ñoom ñaar Yàlla bindeewu leen ci kaw suuf. Adama, Yàlla xëyul xëy wàcce ko, du ko bind, da koo bind ca ajjana. Mook Xawaa ca ajjana lañ nekkoon, jot nañ fa dund sax ab diir. Diir baa yàggul, sunu borom door leen a wàcce ci kaw suuf. Wàcce gi nag lañ wax ni réer am na ci, donte Alxuraan indiwul loolu.
Bi nga xamee ne Yàlla bind na maam Adam ba pare, def ko mu nekk benn carcasse, benn jëmm bu taxaw, bàyyi na ko fa nag lu yàgg, ay at. Aadama, Yàlla bind na jëmm ji te defu ci ruu ay at. Iblis daan ko romb di dóor, di fëgg, di doxi ay service am. Booba yàqoogul, boobu mi ngi baax, boobu alkoogul, mi ngi ànd ak Malaaka yi.
Kan, Iblis?
Waaw, Iblis mosoon naa baax lool. Ii, Iblis ponkal la woon, moo daan ànd ak malaaka yi di doxali Yàlla service. Asamaan bu ne ñu dem service bu dul bu jinne ñu dox ko, ndax baaxaayam ak yiwaayam ak mën a jaamu Yàlla am. Mais gis nga mujj gi dafa alku, te dara taxul mu alku mooy bi mu lànkalee Yàlla dogal bi. Mbindeef moomu mu daan romb di fëgg, mbindeef moomu la Yàlla mujj roof ruu ne leen kii mooy seen kilifa. Loolaa indi nag déception bu Iblis am ne Aadama moom xamul kan de, mais Aadama munta nekk patron. Usjudu li Aadama, su jootal leen Aadama. Iblis ne mukk, parce que Aadama nee na ñi ngi ko bind ci suuf, banit bu ñuul bii, te moo ko fi jiitu. Moom ñi ngi ko bind ci leer, safara lañ ko bindee, c'est-à-dire kon moo gën Aadama. Lu tax sunu borom ne nañ su jootal Aadama, mu ne moom du ko def? Iblis ak yàquleem foofu la jógee. Waaye bi Yàlla roofee ci Aadama ruux, da ko yóbbu aljanna. Am na sax ñu ne aljanna la ko bindee. Ba mu paree mu bind maam Adam ci faaru càmmooñam. Yenn ci téere yi, wala boog boo yemee ci Alquran, mu bindee Xawaa ci moom. Ndax faar la jël, ndax sidit la jël, ndax yàpp la jël? En tout cas sunu borom nee na ci Aadama la bindee Xawaa. Waaw, xalaqnaakum min nafsin waxida, yaa ayuha nnaasu inna xalaqnaakum min nafsin waxida summa jacalnaakum, aywa, maa ngi fàtte nu ko ine, inna xalaqnaakum min dakarin wa untha wa jacalnaakum shucuban wa qabaila li taarafu. Aaya bi ma soxla ñëwagul, mais dina ñëw ci kanam xëy na. Dafa ne dama bind benn jëmm muy Aadama. Waaw kay, wa xalaqa minha, ok, wa xalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Inna xalaqnaakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha. Dama bind Aadam, bind ci moom Xawaa, boole leen ñoom ñaar, génn ci ay mbindeef yu bare bare, ay góor ak ay jigéen. Waaye nag bi mu ñuy génne boobu, ñun génn nañ aljanna, fekk na Aadama, maam Adam, maam Xawaa, bi maam Aadama nelawee, Yàlla bind ci moom Xawaa, mu jóg, mu ne ko sa soxna la, jox ko can. Mu laaj ko lan laa koy canee, mu ne ko jullil ci yonent bi. Mu julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko mooy sa can. Mu jox ko, ne ko sa soxnaa ngoog, ay ca uskun anta wa zawjuka aljanna fa kula minha raqadan xaytu shi'tuma wala taqraba hadihi shajarata fa takuna min alzalimin. Waaye gis nga, fa azalahuma shaytaanu anha fa axrajahuma mimma kaana fihi wa qulna ihbitu baadukum li baadin adun. Foofu la leen Yàlla wàccee, dëkk leen ajana, ngeen lekk lu leen neex, waaye moytu leen garab gi. Ñu laal garab ga, Yàlla ne leen wàcc leen. Foofu la leen indee ci kaw suuf, ñoom ñëpp. Yàlla ne wàcc leen, mais Yàlla waxul fu mu leen wàcce, mais nee na leen wàcc leen ci suuf. Ndax Inde la wàcc wala Màkka? Loolu la boroom xam-xam yi werante. Ñi ne Inde lañ ko wàcce, ñi ne Màkka lañ ko wàcce, ñi ne Arafa la ñu dajee ñoom ñaar ñu xamante. Loolu mooy commentaire boroom xam-xam yi, rawatina israiliyaat yi. Waaye li wér daal mooy Yàlla ne leen wàcc leen ci suuf, ñu wàccee leen ci suuf. Waaye pour mu xam moom laajam bi mooy Yàlla bindeewu leen ci kaw suuf, ajana la leen bindee. Foofa it la Aadama nelawee, foofa lañ roccee Xawaa ci moom. Ba ñu paree lañ leen wàccee ñoom ñaar ci suuf. Ndax Inde la jógee, amul xadis bu wér bu firndeel loolu wala aaya Alquran bu wér. Waaye ñëw na nag ci téere yi, rawatina ci israiliyaat yi, ñu wax ne Inde lañ ko wàcce woon. Ñenn ñi ne Adam, Hawa ñu wàcce ko ca booru Makka.
Loolu leer na. Imaam Ababacar Sylla, ñu ngi koy jaajëfal si laajam bu am solo boobu.